Salaamaaleykum gars yi, dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Galsen Voice. Tey ñu dikk ak yéen ci benn film bu yàgg bu tuddoon Carmen Gueye, te moom lay jël comparé ko ak série yu bees yi nii gars yi di wax bu Carmen Gueye gën te ñàng, bu Carmen Gueye gën te yées. Carmen Gueye na nekkoon benn film boo xamante ni produit bi nekkuloon pour Sénégal, d'accord, mais ay sénégalais ñoo ko joué, ay sénégalais ñoo si nekk di def lu leen neex, di def lu leen saf. Non seulement film bi mi ngi montré lu bari, maanaam jigéen ak jigéen buy sëy, loolu bu doon jamono ji la ñu ne ñi ngi wane affaire lesbienne, maanaam LGBT yi ñu ko fi doon wane bu baax a baax. Pare kenn koo xamante ni nii di sénégalaise muy Carmen sumee ko si def taatu neen, moo beneen jël boo xamante canadien la si lu nu wax. Mais loolu mu nekkoon jamono ji joo xam fekkoon jamono ji la seen ndigg dina tàng bu baax a baax, nañ subir loo xamante ni tey ji lu gën a yées waa Cirque Noir wala Infidèle wala yeneen série yi di subir, ñoom ñoo gën a yées li foofu sax. Ma dégg weesoo ne film bi waruñu ko comparer ak série yi nii nii parce que produit bi nekkuloon pour Sénégal. D'accord, nekkuloon pour Sénégal, mais di la fàttali ni ay sénégalais ñoo ko joué, ay sénégalais lan futteekuloo di leen defloo di n'importe quoi ci film bi, di jël jigéen ñi di leen sëyloo ak seen moroomu jigéen. Bu doon jamono ji la, yow weesoo di nga def vidéo tàkk seen kaw, parce que boobu noonu yàgg na, mën na amaana sax boo ko fekkee tamit boobu xale bu ndaw nga. D'accord, peut-être ñi ko doon def amuñu woon xalaatu un jour dina ñëw ñu wane ko, wala jamono ji ñu ngi regretté. Dafa am film cinéma boo demee ba koy def, maanaam lu bët di gis ci ay vidéo di bët di gis, loolu amul frontière, mënul am frontière, ndax da lay wóor ni lu muy yàgg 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 un jour dina ñëw nga gis ko feneen. Kon xalaat boobu ñoom waroon nañ kaa am. Juste di leen fàttali ni que génération bi lu nu def rek am na fu ñu ko gisee. Nekkuma dama leen di jàppale, nekkul que ni dama leen di dama ànd si leen def, non, non, ànduma si, mais di leen wax ne rek lu nu def rek am na ku leen may fit, am na fu ñu ko gisee. Te film Carmen Gueye tamit leen lu gën a garaaw da see nekk, mooy que lesbienne bi ba mu demee ba xam ne mënatul am Carmen, dafa dem xaru ji. Ba mu xaroo, gars yi jël ko di ko suuli ji, yëkkati ay xasaayit. Te jàpp naa ne loolu lu ko gën a yées tamit, lu ko gën a doy waar amoon. Te jamono jooju déggoon naa am na ñu doon kaas sax si xasaayit yi, mais damaa xam ne bu doon jamono ji dina gën a tàng si ñoom, dina gën a wex xàtt si ñoom. Mais pour fàttali leen rek ne jamono ji lu génération bi def rek am na fu ñu ko gisee. Te man dama jàpp ne film boobu noonu ci la bokk ak yeneen film. Gis nañ fi tam Madame Bouré. Mais Sénégal dañoo dem ba naan système bi, gars yi nun ko naandee, maanaam boo bëggee am buzz wala boo bëggee nit ñi wax ci yow, dof dof lul comme ni ko Ouzin Keita defee ak Pawlish Mbaye, wala nga wane say taat. Sénégal moom taat moom léegi doot fi dara, taat léegi da nga koy gis comme ni ngay gisee ceebu jën par une heure wala 2 heures. Mais il faut ñu changer système, il faut ñu ne lii bu fi amatee du ñu yem dong ci ay wax, mais ci jëf kaay di teg seen bët ñuy gis xam ne am na lu ñu bëgg ci sunu gaal gi. Gars yi, en tout cas loolu lañ leen indiloon, di leen joxaat benn rendez-vous ci Galsen Voice. Jaajëf waay.